Asalaamaaleykum Baye Ibra. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di indi nuyoo ñi nga xamante ni ñooy waa Daaru Ndiaye ci kanam, àndoon ci ak Info 7 ak TV Daaru Ndiaye. Tey ñu ñëwoon bëggoon a xam liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey ci biti, ñu fekkoon la fii nga toog, noo gisee liggéey bi ak pësteef bi nga xamante ni si taalibe yi am nañ ko ci, ak pësteef bi nga xamante ni Daaru Ndiaye ci kanam ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp am nañ ko ci, ñu la ci doon laaj noo ko gisee.
Waaw, ndi jërëjëf. Li ma ko gisee mooy sant Yàlla bu baax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant itam Sëriñ Tuubaa, sant itam borom dëkk bi, sëriñ si mi xëy mooy njaboot yi ñun ñëpp bokk ci njaboot yi. Ñu ngi ko gisee ak taxawaayu Daaru Njaay ci kanam itam, te di sant Yàlla te ñaan sama borom gën koo doxal bu baax ni ñu bëgg mu yegg ba mu yegg ko. Ndax mbir la moo xam ne Yàlla leen ko dencaloon, waaye mel na ni ba mu waree génn dëkk, waaye nag ni ko Yàlla séddee. Yéen yi bari na, mag ñi jaar nañ fi, kenn ku nekk jaar na fi, waaye nag kenn ku ne li Yàlla séddee ci yow rek yéene ko yéen loolaay mën a nekk. Lii moom wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla bu baax. Te borom dëkk bi itam daana wax ni dëkk bii mu naa mun ko borom Tuubaa joxe ndigal mu sanc ko ak léegi. Daana wax ni lépp lépp xam ne yéen ko fi séentu ak yéen ko fi am, na ngeen xam ne leneen lu ko ma nga ca kanam. Lépp lu ngeen fi am rek daal nee na bu dee fukk daal na ngeen xam ne moom junne jay topp soobee Yàlla. Loolu daal yooyu sëñ bi yàgg na ko wax ne moom sëñ bi deele na ko. Kon nag lii moom mel na ni yéen nañ ko dencal, sant nañ ci Yàlla itam. Ah, gis nañu liggéey bi itam, gis nañu ni ngeen taxawee, ndaxte Daaru Njaay ci kanam bi ñu ko seetee ak léegi, ah, wax dëgg Yàlla ni mu doxee ak ni ngeen fi jëf ak ni ñu fi indi ak ni mu mel, wax dëgg Yàlla parce que mënu ko weesu, bëgg-bëgg de mënu ko weesu ak jom. Gis nañ ko bu baax, nu ngi leen di sant bu baax, nu ngi leen di ñaanal Yàlla yàggal leen fi, Yàlla itam defal leen ci barke. Te ni fu ngeen bëgg mu yegg fa rek, seen borom yeggale ko fa ci barke Sëñ bi.
Amiin.
Barke seen barke Sëñ Tuubaa.
Ñu ngi fi amoon it benn télé boo xamante ni ñu ngi ko tuddee Daaru Ndiaye TV. Àndoon ci ak Info 7, nga xamante ni suñu directeur bi mi ngi nekk Touba Mbacké. Lépp loo xamante ni si xibaar la wala muy bépp yëgle boo xamante ni Daaru Ndiaye dañ koy def, ñoom it dañ ciy teg seen loxo, jàpp ci bu baax a baax. Ñu ci doon sàkku ñaan ngeen ñaanal ñu ci bu baax a baax, mu doon ay télé yu bari ak ay rajo, ba lépp loo xamante ni si yittee la ci Daaru Ndiaye rek, incha Allah rabbi bu ñu ko jaaree foofu mu jàll ci kàttanu suñu borom.
Incha Allah, soobee Yàlla. Loolu bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw bu baax, li ngeen lépp dinañ ko jël, ndax dëkk bi ni ma la ko waxee, lu fi waaye yëngu ak lu mën a doon noonu nga ko defal. Ñu yéene suñu ndaw, yéene suñu lépp, yéene suñu loxo itam. Dañ ci baax jàpp ci baax ci baatin, dañ ci jàpp ci sayir. Lenn man dana na ko ci def, koo xam ne ci itam bokk nga ci ñun ci njaboot gi itam, danañu la soññ, danañu la ñaax, danañu la jox ndigal nga ci taxaw soobee Yàlla. Lii Yàlla yàggal, Yàlla yàggal seen taxawaay. Fi ngeen bëgg mu yegg fa itam dana fa yegg. Incha Allah loolu man daal danañ ko ci def, ku nekk dinañ la soññ bu soobee Yàlla ak yéen
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.